Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi, rawatina yéen ñi nga xamante ni yéenay xool suñu émission bii mooy Xam-Xamle. Xam-Xamle di émission bu bees tàq. Tey nag suñu premier numéro dañ koy indi fii nga xamante ne mooy Cité Ouvrière, seet si benn waay joo xamante ne ndaanaan la, boroom xam-xam la, xalimaam du laal suuf, koo xamante ne xam na lu bëree bëree bëri bëri ci jamono ji, di kàng fóore, muy sëñ Mame Mbaye. Tey dañuy bàyyi sëñ Mame Mbaye nuyoo ak yéen ba pare, ñu soog a xuus ci li nga xamante ne mooy seen émission Xam-Xamle, première émission bi, seet si fi ki nga xamante ne mooy sëñ Mame Mbaye. Sëñ Mame Mbaye, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu mbokki internet yépp, góor ak jigéen, mag ak ñëw, di nuyu yéen ñi ma fekk si ak ñi nga àndal. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di leen wax ne leen rafetlu nan seen ñëw ci ñun ak émission bi ngeen nar a def ak ñun. Kon ñu ngi leen di dalal jàmm, jërë ngeen jëf.
Alhamdulilah. Kon sëñ Mame Mbaye, ñuy wax jërëjëf. Tey nag sëñ Mame Mbaye, seet si bi ñu la seet si dafa doon seet si boo xam seet si mën nañ seet si bu doy waar la, seet si boo xamante ne maanaam ump nañ suñu bopp, maanaam xamuñu ko, nit ñi ñi ngi koy wax, nit ñi ñi ngi koy tudd, mu doon loo xamante ne lëmbee na àdduna lay wax, mooy li nga xamante ne mooy rab. Rab doon loo xamante ne lu doy waar la, bu duggee ci doomu aadama bi daf koy jaaxal, daf koy jaxase. Léegi nag ñiy faj rab bari nañ, ñiy wax waxi rab bari nañ, te yaakaar naa ni rab dafa doon lu ñuy tudd la, mais yaakaar naa ni xamuñu ko à 100%. Tey nag sëñ Mame Mbaye, ñu ñëw di la laaj lan mooy rab.
Waaw sëriñ bi, laaj nga question bu am solo. Rab daa jar a xam. Li tax rab jar a xam mooy ñiy wax rab yépp xamuñu rab. Ndax benn ci yow mi toog nii, suñ la waxoon luy rab rek, laaj la ko, doo xam luy rab.
Dëgg la.
Ak ñeneen ñuy wax rab xamuñu luy rab. Te doo xamul nag, doo xam noo ciy jariñe nit, doo xam nan nga koy moytoo tamit, doo xamit nan nga ciy jariñoo. Mbir balaa nga ciy jariñoo wala nga xam noo koy moytoo, da nga koy xam. Buñ nee rab, rab mooy jinne. Jinne mooy rab. Xeeti jinne yëpp ñett la. Jinne dañoo partagé en trois. Jinne dëgg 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 safara la, origine am safara la. Jinne bi ci topp mala yi, dañuy nekk sous forme de mala, maanaam xar am na jinne, béy am na jinne, jaan am na jinne, ba ci gunóor yu ndaw yi am na jinne, ginaar am na jinne, yëpp am na jinne, xeetu jinne. Mën nga yor xar mi sa biir kër fekk jinne la. La nga yor fas ci sa biir kër fekk jinne la. Ndax bu njëkk di ma jox benn tegtal rek, buñ naan xaru séeréer, xale yépp xam nañ ko. Xaru séeréer kenn du ko laal, kenn du ko rey, kenn du ko def lu ko metti. Jinne la, danaa rax ci biir xar yi ak yeneen. Da ngay gis fas woo xam ne kenn du ko war, kenn du ko dawal, kenn du ko takk fas. Jinne la. Ak jinne ji nga xamante ne nii nit lay doon comme nit ñi, du soppaliku safara, du soppaliku mala, du soppaliku dara. Nit lay doon comme nit ñi. Jinne bu la bëggee tiital rek, lay yor beneen melokaan. Mais mën ngaa dëkk ak jinne 100 ans te du la def dara. Mais jinne nag bi tax ñu naan rab invisible la, kenn du ko gis. Mag ñi ñoo ko créé woon, dencal ko seen bopp, seen bopp, jël jinne teg seen kër. Boo gisee xàmb yi, mais jël jinne wutal ko kër sa biir kër, defal ko xàmb, sàmpal ko, dëkkal ko. Nga xamante ni ñu ci bari rab ci nelaw lañ koy gis. Da ngay gént rek sama faru rab bi, gént naa rab bi nii, gént naa ko nii. Ñi ko ciy gis ñenn ñu tàggoog seen sago lay doon. Da ngay dem ba toll benn dimension, daanu jàkkaarloo moom, mais en tant que nit correct doo ko gis. Ñu teg ko seen biir kër, defal ko ay xàmb, jël benn jinne dëkkal ko sa biir kër ngir mu lay protéger. Ñu ci jublu woon, soo xëyee suba defal ko li nga ko war a defal yépp, may ko ndox ci këllam, defal ko soow, mu yendoo laa protéger, wala xamal la lan mooy ñëw, xamal la ni ngay moytoo, xamal la say mbir, xamal la lépp, nga toog. Loolu lañ ci jublu woon. Léegi nag rab yooyee Jinne yooyee mag ñi dencoon, ñu di ko wax ay rab. Rab yooyee, barab ya ñu nekkoon moom la ñu yàq. Maanaam ku ci nekk tey bu sa maam amoon i rab, xamatoo fan la xàmb ya ne.
Déedéet.
Ku say maam amoon i xàmb, xamatoo fu ne. Ku say baay amoon i xàmb, xamatoo fu ne. Jàng nañ tubaab ba ñëw, gëmatunu tradition li fi mag ñi bàyyi woon. Looloo tax jamono bi yàqu. Lu baree baree bari nit ñaa ngi koy wax. Accident yi bari na, dee gi bari na, reyante gi bari na. Fekk ne loolu yëpp rab yi ñoo ne ci ginnaaw. Ngi wax ay sacrifice wala nangam, déedéet. Ñu bari nga wax sacrifice te xamuñu lan mooy sacrifice. Jamono ji moo laaj foo xamante ne dafa laaj delloowaat mbuum ca boy boy, mooy dellu cosaan. Waaye fi nga ma laaj loolu, rab mooy jinne. Lan mooy rab? Ma ne la rab mooy jinne. Mag ñi ñoo ko jëloon casé yenn jinne yi nga xam ne invisible la seen biir kër ngir di ci dox seeni soxla.
Macha Allah, macha Allah. Kon su ko defee ñoo ko déggandoo. Lu ci bëri dañu naan da ngay dem xooli ki nga xamante ne moo ko xam. Am na ñoo xam ne dañuy jaawale rab, ñii di jaawale jinne, waaye comme lii nii neex naa dégg ci xel, muy que ne rab moom mooy jinne. Waaye sëñ Mame Mbaye, dañoo gis ni léegi jamono ji fi mu toll nii, li nga xamante ne mooy xeetu rab, maanaam day dugg ku ne, waaye li ci ëpp jigéen ñi lay dugg. Bëgg na noo xam lan moo tax mu di leen dugg ak moom naka lay manifesté woo, pour que ñu mën a xam ne rab nii lay manifesté woo, rab lii moo tax muy dugg jigéen ñi lii, parce que day dugg ay góor, day am ci ay góor, mais ñi ci ëpp jigéen la. Te bëgg nañ nga baaxee ñu ci xam-xam foofu tuuti rek pour que ñu mën a xam.
Xam nga rab ñëpp lay dugg, waaye jigéen ñi dañ cee gën a fés. La tax jigéen ñi gën cee fés mooy seen melokaan. Rab mën na dugg nit ci gémmiñ de. Mën na ko jaar ci gémmiñam. Mais lu ëpp fu muy jaar nit, ci jumboxam ak kanamam, awram. Bu dee jigéen, ci awra la koy njëkk a gën a gaaw a jaare. Bu dee góor it, ci jumboxam lay gën a gaaw a jaare. Léeg-léeg nag mën na laa dugg ci sa jaare la ci sa gémmiñ. Mën na la jaare yi tamit ci jigéen ci weenam. Daf cee gën a gaaw ndax dafa am ay bunt yu muy gën a gaawee duggee ci nit, ci jigéen. Looloo tax dafa am point yoo xam ne jigéen daf cee gën a faible, mu gën ko yomb ci moom. Te it jigéen mooy ëmb. Te am na ñoo xam ne fu leen rab bi di duggee, ci fi ñu ëmb, fi leen seen wayjur ëmbee, foofu lay àndee ak ñoom. Looloo tax mu gën a yomb ci jigéen ñi. Noonu la rab di demee di duggee nit. Waaye rab it su duggee nit, nga xam ko tey ma wax la, su fekkee dafa duggee nit ci suufam, jigéen ci suufam, dana ko moy yool mooy loo Yàlla lu bari. Jigéen a ngi fo lu bari te fekk du tayeefam, du tayeefam, du bonam de. Am na jigéen ñoo ne dañuy jóg dem fowi, ñëw ba pare di ko mettitlu, dem mooy Yàlla, ñëw ba pare di ko mettitlu. Fekk dafa am lu leen di guider. Àndandoo bi nekk ak ñoom, rab bi nekk ak ñoom moo leen di guider. Fekk defuñu ko doon am jàmm. Mën na xiirtal ci jigéen muy fowe boppam, comme ni muy xiirtale góor ci boppam muy fowe boppam. Su dee jigéen góor la, da koy fowe waloo boppam. Fu mu toll day fowe boppam. Mën na yor soxna, sëy ak soxnaam ba pare, mais du doyal, day dem fowe ji boppam pour mën a yëg bànneex. Loolu rab da koy def góor. Day jàpp jigéen, su la duggee ba pare di ko conditionné. Jigéen ji du am jàmm, toujours xol bi day naqari. Mën na duggee jigéen ñi tamit ci suufam, mettitu bopp rek lay am. Loolu mooy rab. Mais li tax mu gën a gaaw ci jigéen ñi, partie yi jigéen faible le, jigéen moo ko ëppale góor. Moo tax jigéen lay ëpp lu muy gaaw a dugg ko góor. Góor yi tamit mën na ko judduwaale. Mën na dem tamit ba nekk mag mu dugg ko. Parce que tey jii am na ñoo xam ne boo déggee mag ñi bu njëkk, soo ëmbee ñu lay defal jàllawle, li ñuy wax ràng, jël ak téere mu ràngu nii sa baat pour protéger doom ji la. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu ëmbee, mag ñi bu njëkk dañ la daan wutal teqal ma benn téere bu ñu lay defal sa tànk pour protéger la ci rab yu bon yi la. Soo amee doom, ñu ne la wutal paaka Ak bant bale ak lañ seet ñenn ñi ngegenaayal ko gone gi ba keroog muy génn néeg, maanaam ba keroog ñu koy tudd, loolu lay ngegenaayoo, wala ba keroog muy mën a mot a mbootu, loolu lay ngegenaayoo. Léegi nag ñu bari bàyyi nañ loolu.
Banañ cosaan gi.
Ba nañ cosaan gi. Léegi nag bu ko defee xale bi bu juddoo nekk gone, fi ñu koy tëral ci lal bi la ko jinne ji di dugg ñëw dugg ànd ak moom, mu màggaale ak moom. Da ngay dégg ñu ne rab bi ne maa ko moom. Ñuy wax loo rab yi. Da ngay dégg tey borom rab boo ko jàppoon léegi di wax loo, di ko wax loo, da ngay dégg rab bi ne maa ko moom. Kañ nga ko topp? Mu ne la ba mu juddoo. Nga ne maa ko moom. Fu mu ko moomee? C'est parce que ànd naa moom lu yàgg. Boo ko defee moo lay manipuler ci lépp. Léegi nag cosaan yooyu lañ fi bàyyi. Am na ñoo ne bu ñu ëmbee duñ takk téere. Am na ñoo ne bu ñu ëmbee, mag ñi da ngay ëmb am ñaari sër di ko woddoo. Da ngay wodd ba ci kaw, takk biir bi première sër, sol sa mbubb, woddaat ba mu yegg si fii, lépp ngir protéger sa doom. Léegi da ngay ëmb di sol ay baa, di ëmb di sol ay t-shirt. Léegi kañ la sa doom di mucc?
Doy na waar.
Loolu noonu la rab di duggee ci nit.
Waaw. Kon alhamdulilah, macha Allah, ñoo ko déggandoo. Waaye yu ci bëri nag yaakaar naa ne bàyyi cosaan bi moo ko waral. Kon gars yi na leen daw xool jiwaat suñu cosaan, xoolaat suñu bopp bu baax a baax ci nekkin, ci doxin wi ak ci amin bi. Ku jigéen koo xam te ne dangay doon jigéen ju wéeru, aaral sa bopp, maanaam ngay sol yére yu jot. Dañ ko daan sax faral di wax, bàyyi di doxantu ak tànku neen, bàyyi di doxantu te doo muur sa bopp. Mais léegi loolu lépp farataalu tun ko, toppatunu ko, ba waral li nga xamante ne mooy dal xale yi di leen dal. Waa sëñ Mame Mbaye, buñ jógee ci loolu, bëgg na noo xam protection yi, naka la ñuy def pour aar seen bopp, naka la ñuy def pour aar rab bi ba nga xamante ne du leen xiir ci yenn yi, ba nga xamante ne rab bi du leen defloo, du tax ñuy mooy Yàlla, du tax ñuy def dara te dinañ jaamu Yàlla. Léegi protection boobu nan lay demee?
Waa bi njëkk mooy ñu dellu cosaan, xam ne rab yi duñu ay yàlla.
Surtout.
Xàmb yi duñu ay yàlla. Tuur yi duñu ay yàlla. Jàppe wuñ leen ay yàlla. Duñu ay yàlla. Waaye suñu naree xañ suñu digganteeg Yàlla, ñu ko ànd ak ñoom.
Suñu naree xañ suñu diggante ak Yàlla, Ñu ànd ak ñoom.
ñu ànd ak ñoom. Waaw.
Comme naka?
Maanaam tey man mi am samay tuur, samay maam bàyyi ko fi, ñu am lu ñuy laaj, ma bañ koo def, ba ñu tàqale ma ak sama xel. Ku tàqoo xelam du mën a motal ay sartam ci jaamu Yàlla. Parce que tey jii nit ki nga xam ne xelam matul, est-ce que dina mën a farataal diineem ba mu mat sëkk? Waaye léegi nag su fekkoon man mii nga xamante ni man la fi samay maam bàyyi ay tuur, mu wóor ma tuur yi su ma deful li ma war ci ñoom ñu yàqal ma. Léegi tee maa def li ma war ci ñoom dañ bañ maa yàqal, ma conserver sama diine. Du ma leen jaamu parce que duñ sama yàlla, waaye mën nañ maa xañ sama digganteeg Yàlla. Parce que li tax ñu mën maa xañ sama digganteeg Yàlla, parce que tey jii mën nañoo yóbbu sama xel, mën nañ maa teg fitna boo xam ne damay xëy di daw ba ngoon jot, mën nañ maa teg yeneen conséquences, yeneen feebar. Te liñ may laaj bariwut, indil soow wala indil ndox, ma defal leen ko, ñu bàyyi ma ci sama conscience tranquille, ma jaamu Yàlla. Moo gën a noppale. Mën nga nekk ak moom te du la yàqal, doo ko yàqal, da ngay dëkk ak moom. Man mii ñetti xàmb yu ma gàddu sama loos wi, ñetti tuur, yàqaluma dara. Maa ngi jaamu Yàlla, maa ngi def samay faratay diine, maa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yann lu yàqaluma dara. Te maa ngi ñetti xàmb yu ma gàddu sama bopp bi, benn ngi sama kër, benn ngi fii ma ciy faj, benn ngi fii ci àll bi, te yàqaluma dara. Bu ci nekk dinaa ci def li ci war. Te su ma ko deful woon léegi du ngeen mën a toog ak man, ndax beneen melokaan laay mel. Kon ni may toogee nii di jaamu Yàlla wala ma yor sama kurus du ma ko def. Kon damay ànd ak ñoom te du ma yàqal sama diine. Noonu lañ war a dundee. Du tuur yi jàppe wuñ leen yàlla, du nu ay yàlla, waaye buñ nu naree yàqal ñu ànd ak ñoom continuer suñu diine. Loolu la xale yi war a def seen bopp. Loo nekk nekk intellectuel, li fi maam yi bàyyi woon, sa baay nekkoon na ilimaanu juma wala ilimaanu jàkka te yoroon ay tuur. Sa maam nekkoon na afiso alxuraan te yor ay tuur. Sa maam nekkoon na borom daraja te yoroon ay tuur. Ànd ak moom ba faatu te wàññiwu ko dara. Su la naree yàqal sa vie, àndal ak moom comme sa maam ni mu àndee ak moom. Benn place la moom ci milieu bi, bàyyi ko fa. Bu ko yàqal, du la yàqal dara. Waaye loo xam ne mën naa yàq ba yàq say sët, Kon defar ko mu bañ a yàq dara.
Déedéet, dëgg.
Loolu mooy première chose bi. Bi ci des mooy nan ngay protéger woo yow ci sa bopp. Parce que am na ñoo xam ne seen yoon nekku ci, te rab yaa ngi leen di sonal. Am na ñoo xam ne seen maam amul xàmb, amuti rab, amuti tuur. Seen maamaat amul xàmb, amuti rab, amuti tuur. Te rab yaa ngi leen di sonal. Wala école yi ni fi rab yi def, parce que amuñu kër gu ñu dëkk. Ko amul kër, fu la neex ngay dem. Tey ji bu dee man xàmb yi ma yor, ñetti xàmb yi ma yor, ma xëy suba rek toj yëpp, dégager leen. Fu ñuy dëkk? Dañuy tasaaroo ci àll bi. Ku seen yoon nekkul ñu dugg la. Mag ñi daan kaase tuur yi ñoo fi nekkatut. Xale yi gëm yeneen dund di ko dund. Te loolu moom lañu war a génnee ci seen bopp. Xam ne li fi maam yi bàyyi woon du fi jóg ilaa yow mi diini, te kenn mënu ko fee jëlee. Ndax soo ko jëlee da ngay sànq sa bopp. Dëkk daa nga toll ci jamono foo xamante ni ab dëkk toll ci jamono foo xamante ni mag ñi dugg ci tuur yi wax ak dëkk bi. Boo déggee ñu naan ñaani bañ na, lan mooy ni ñaani bañ na? Dëkk baa ngi nii, malam ñaani. Ñaani bañ na. Malam ñaani la. Malam ñaani, Lat Joor dafa juggu. Ñu xam ne Lat Joor dugg na, commencé soqi seeni ban, ñu dem ci tuur yi mag ñi. Tuur yi soppali ko ay yamb. Topp leen. Looloo leen muccal. Loolu du benn victoire. Léegi nag loolu noonu mën laa jariñ, mën a lor ba lor say sët. Àndal ak moom te du la yàqal dara. Doo ko jaamu ndax duñu ay yàlla, waaye mën na laa yàqal sa digganteeg yàlla. Balaa mu koy yàq, àndal ak moom, conserver sa diine. Loolu dong la. Protection bi lenn la, bu dee jigéen la, na moytu yenn heure yi di ko dox. Diggu njolloor, góor ak jigéen ñoo ci bokk yam. Timis, diggu njolloor ak tàkkusaan suuf, na ko jigéen di moytu ak góor yépp ñoo ci bokk. Surtout jigéenu wérut na moytu tàkkusaanu suuf ak njolloor ak digg bëccëg. Parce que fi mu toll nii, jigéenu wérul, lu gën a gaaw rab dugg doomam dafa yomb. Fi mu toll nii, tàkkusaanu suuf wala digg bëccëg nga romb keroog garab goo xam ne rab moo fa nekk, da koy dugg. Fi mu ne mën nga romb koo kër goo xam ne tey diw da doon daanu fii léegi ci buntu kër gi, nga romb joggi fi mu doon daanoo, mu dugg la. Fas fu mu xalangoo, jigéen wéru buy duggee rab dugg doom ji. Mbaam fu mu xalangoo, bu ci jigéen wérul duggee rab dugg doom ji. Yooyu yëpp dafa jar a seetlu te duñ ci bàyyi xel. Dafa am ay heure yu nit war a, jigéen wérul war a dox, am heure yu mu dul war a dox. Su dee jigéen dafa am heure yu mu war a dox, am heure yu mu war a dox, am colikaanu boppam. Jigéen ju mu mën di doon nay jiital ci awraam tubéy. Su ko mënee sax na nekk ñaari tubéy. Ndax ci suuf rek la la rab mën a jaar lu ëpp sa jumbax wala sa awra. Très rare la lay dugg ci sa gémmiñ wala sa ween su dee jigéen. Gis nga rab yi bu nu meree dëgg-dëgg, rab bu meree dëgg-dëgg, càllmeer lay def. Gis nga su defee càllmeer, càllmeer bi mën naa daj Medina Fall, mën na nekk lu tuuti fii ci mbedd mi, waaye mën na daj Medina Fall yëpp poussière bi. Ku mu dugg mën na la indil feebar ndax meram boobu. Te fi mu toll nii jinne yi mer danoo bari. Fi mu toll nii accident yi ngay gis nii ci tali bi yëpp ay jinne yi mer la. Parce que amatul fu ñu dëkk. Te nit ñaa ngi leen di yàqal. Fi mu toll nii bu ko defee ñoom dañuy venger wu. Fi mu ne dañuy wax naa ay lii ak lii. Am na loo xam ne bu ñu ko tuuroon, buñ am na genre sarax yoo xam ne bu ñu ko tuur woon ci dëkk yi. Dëkk bu ne def ko, dëkk bu ne def ko. Problème yëpp jeex. Mag ñi dañ ko daan def, mbir da daan am ci dëkk. Ñu dugg ci seeni tuur. Mag da nawet da daan ñëw, ñu ne nawet bi kërë na, mag ñi seen bopp dugg ci tuur yi. Yàlla may leen ndam. Ndox am, nawet ba neex. Loolu yëpp mag ñi newatul fi, gone yi sàggane nan ko.
Defatuñ ko, defatuñ ko.
Dañ daan toog ba yàgg ne dëkk sàngam nangam nangam. Boroom xam-xam danaan toog ne aar naa dëkk sàngam. Man sama maam daana aar chaque nawet balaa mu doon génn àdduna dëkk ba mu dëkk. Bu saltige yi génnee mu ne aar naa sama dëkk, kenn du fi feebar, kenn du fi faatu ba nawet bi jeex. Kenn du fi màtt kenn ba nawet bi jeex.
Macha
Te pourtant boroom xam-xam yaa ngi fi, dañ leen a sàggane. Boo leen joxatul seen gëdd, du ñu nangoo jël seeni responsabilité. Am na ñu mën a jël responsabilité, mais duñ ko nangoo jël. Accident yi rek am na ku ndaw koo xam ne mën na koo saafara. Koo xam ne tey jii buñ ko joxoon gëddaam wax ak moom, mu saafara ko. Coowal géej gii ñuy wax nii, Am na ko ndaw koo xam ne bu ñu waxoon ak moom rek mu saafara ko. Pourtant dañuy wax naan géej gi amul jën. Am na jën. Jën yi ñoo dem làqu seen làqu. Doo leen mën a jot. Waaye am na jën. Loo gis lu ne dafa am yoon nuñ ci war a def. Te mag ñi xam nañ ko. Boroom xam-xam yi xam nañ ko, waaye joxuñu leen seen gëdd. École yi xale yi di daanu. Gouvernement mënu ci dara. Lu mu mën ci xale buy daanu ci école?
Dara dara.
Hôpital dong la ko jëmee de, ñu naan épilepsie. Wala xol bi daa noyyi wala daa étouffé. Donc nañ ci xam. Te fekk jinne yi ñoo dëkk ci école yi ak hôpital yi. Morne yi ñaata la fi?
Bari na.
Judd rek dee. Jinne yi ne ci hôpital yi. Juddu yaay ji dee, doom ji dee. Feebar nii yaa indi sa bopp ci hôpital, balaa docteur bi ñëw fekk faatu nga. Ba muy ñëw dañ ko indi. Muy waxtaan ak ñoom ba mu dugg ci salle bi, 2 fan ñett mu dee. Jinne yaa ngi ci biir hôpital yi. Nanu defar dëkk bi te jox sëriñ si seen gëdd. Li nu moom ñu jox leen ko. Xale bu ndaw mën nga koo jox gëddaam, fekk moo mën a régler problème bi. Mais li nga ciy wax nii yëpp, sacrifice yeeg yooyu yëpp amut. Gis nga sacrifice sang humain ci temple lañ koy defee. Kenn du sacrifier medd de. Medd kenn du ko sacrifier. Su ñuy sacrifier léegi lan koy rey, def sarax bi léegi mu jàll léegi. Su nga ñi daan yor fétiche yi laaj sang humain, bu nu mënta am nit ku nu rey jël deret ji, bu nu demee ci tali wax ak seen fétiche, indi dégâts accident mu am sur le sang seen kanam, ñu jël seen fétiche laal ko ci li mu soxla, dem seen yoon. Kenn du sacrifier médd da nekk. Sang humain nga soxla, deret ngay jëm. Ku fi sacrifier day jël nit ki yóbbu ba ca temple ba, wala mu dem reyee ko fee, jël deret yóbbu ba ca temple ba, ka ko ko laaj jox ko ko. Deret la ñuy sacrifier wala cër, tànk wala loxo, loolu mooy sacrifice. Waaye accident ak conseil nu mu tudd bëgg a sacrifier ne na àdduna bi dee nga nangam nangam tax accident yeeg yooyu, déedéet. Jinne yi ñoo mer di indi ay dégâts, di rey rey yu bari, nañ ko seetaan. Ok.
Waaw, macha Allah, yaakaar naa ni lii am na solo. Lu nekk rek da ngay dem xool ci ki nga xamante ne moo ko xam. Lu nekk rek boo ko bëggee da ngay dem ci ki nga xamante ne moo ko mën. Tey ñu seeti sëñ Mame Mbaye mu wax wax ju am solo, waaye nag ma bëgg gars yi ñu bàyyiwaat ci xel ci lu baree bare, muy delluwaat xooliwaat cosaan yi, parce que jinne yi amatul fu ñu dëkk, amatul fu ñu dem, moo waral ñuy dem ci doomu aadama yi di leen daaneel ak yooyu. Kon doomu aadama bi na aar boppam, comme ni ko wolof Njaay di waxee rek naan bëy lu mu daan dundee ba sax ci sikkim bu ca doom ja jàppee gudd fan. Tey sëñ Mame Mbaye ñu ñëw seet si la, fekk la nga xamante ne da ngay faj rab. Sëñ Mame Mbaye day seet, mais bëgg nañoo xam sa emploi du temps pour que ñi nga xamante ni dañuy soxla sëñ Mame Mbaye xam ban heure la ñuy ñëw ci jàngoro bi leen dal. Doomu aadama bi waxtaan ak moom pour que bu dikkee nga mun ko war a mën a faj. Bëgg nañoo xam emploi du temps boobu.
Waaw, seet bi moom à tout moment la, parce que ñun mënuñu faj nit wala ñu ñaanal nit te seetal ko. Parce que nit ki du ñëw rek ne nangam laa bëgg ku ma ko defal, ñu jublu ci, déedéet. Parce que nit ku nekk balaa nga koy mën a jariñ da ngay xam li ne ci moom. Moo tax seet bi moom tout moment la, ku ñëw ci man dinaa la seetal, parce que mooy sama lu ma mën a def. Waaw, mooy sama lu ma mën a def pour xam li nekk ci nit ki, lu ma ko mën a jariñ. Parce que doo ñëw rek ne ma damaa bëgg nga ñaanal ma sama jëkkër, wala damaa bëgg nga ñaanal ma sama feebar bi, wala damaa bëgg nga ñaanal ma sama liggéey bi, wala damaa bëgg nga ñaanal ma lii, ma daal di jóg rek jox la ñaan. Déedéet, damay xool lan moo gàllankoor sa digganteeg sa jëkkër, lan moo gàllankoor sa liggéey, lan moo gàllankoor, lan moo nekk gàllankoor ci sa biir yaram. Ba ma xam ko ba pare, day facile ci man, damay dem rek mel ni ku ko seppi. Loolu moo tax seet bi moom tout moment la. Quant à faj rab bi nag, dafa am dama ko wutaloon jour. Dama waxoon mercredi, chaque mercredi laay faj ñi wàllu rab jàpp. Chaque mercredi moom laa jëloon. Su fekkee sëriñ bi yitte woowuma ci diggante bi, waaye chaque mercredi mooy faju rab bi. Yeneen faj yi ci des nag jour yu ñu ñëwee, parce que xam nga faju rab Dafa bokkul ak yeneen faj yi. Rab dafa am fajinu boppam spécial. Léeg-léeg ñu indi fi koo xamante ni danga ko war a taxawu. Tey daanu wala leneen ak leneen. Te soo ko xesee laal, dina yëngatu. Am na ñoo xam ne soo leen laalee dañuy yëngatu. Moo tax dañ leen di wutal jour, doo leen boolee jour yi nga xam ne da ngay faj ñi feebar feebaru yaram. Doo leen boolee jour yi nga xam ne da ngay faj ñi am ñaan, ñi nga xam ne dañuy ñaan lu si ngir seen aajo yi bopp. Moo tax waaye rab bi lañ tànnal jour muy mercredi. Mais yeneen jour yi moom yëpp dañuy liggéey ba mu des vendredi.
Macha Allah. Ah, kon gars yi, ñu ñoo ko déggandoo, ñoo ko gisandoo, seet si tey kii nga xamante ne mooy sëñ Mame Mbaye, di suñu première émission bi nga xamante ne mooy Xam-xam Le. Xam-Xam Le di émission boo xamante ne fépp fu borom xam-xam nekk, fépp fu kàngam nekk, dinañ la seeti. Waaye nag dañuy seeti ñi nga xamante ni ñoo jar a seeti, waxtaan ak ñoom, parce que jamono ji laaj na ko, askan wi soxla nañ ko. Sëñ Mame Mbaye waxtaan fi waxtaan wu am solo, génne fi li nga xamante ne mooy xeeti rab, parce que am na ñu bëri xamuñu woon rab, ndekete rab bari na. Xar li nga xamante mooy mala yi boo gis rek am na xeetu jinne bi nga xamante ni moom moo nekk ci moom. Képp koo xam ne soxla na sëñ Mame Mbaye, da nga koy seeti fii nga xamante ne mooy Cité Ouvrière. Nee na seet gi à n'importe quel jour la, heure boo ñëw, jour boo ñëw, mën na la seetal. Li nga xamante ne mooy rab moo la koy faj, muy jour bi nga xamante ne mooy mercredi, jour spécial bi muy faj rab. Yeneen jour yi, feebar boo fi dikk, boo fi indi rek, dina ko saytu, mu xoolal la ko. Waaye képp ku bëgg a jàkkoonte ki nga xamante ne mooy sëñ Mame Mbaye, na nga ko woo ci 77 538 17 05, 77 538 17 05. Sëñ Mame Mbaye nekk fii nga xamante ne mooy Cité Ouvrière. Kon su ko defee ñuy wax sëñ Mame Mbaye jërëjëf, ñu ngi am kontaan, ñu bëgg nga def sa dernier nuyoo ak mbokki internet yi.
Waaw, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci yéen, seen mbokki internet yi. Waaye li ma mën a wax daal mooy nañu delloo ci sunu xel ci cosaan yi. Léeg-léeg nit ñëw fi gàm jàmbat ma kuy tux wala kuy naan sàngara, waaye buñ ko seetee ba ci biir dañuy xam ne rab a ko def loo. Rab bi dalay rab mën na la jàpp ba foo toll lu bon rek ngay def, tux cigarette, naan sàngara. Am na ñoo dañuy sàcc te dañ leen sàcc loo. Am na ñoo dañuy dem ba du ñeme seen jëkkër, saa bu seen jëkkër ñooy coow am. Kon loolu yëpp ñu bàyyi ci xel, xam ne nañ delloo si waat ci cosaan. Waaw, kon kontaan nañ ci yéen bu baax, di leen ñaanal suñu borom Yàlla yëkkati seen bi mu jëm ca kaw a kaw a kaw a kaw, seen émission bi suñu borom yëkkati ko mu jëm a jëm ca kaw, ñëpp dégg ko incha Allah. Pare nan saa bu ngeen bëggee def ak ñun émission, ñu ngi fi. Cité Ouvrière yi tamit, heure bu waaye ñëwee dinañu fekk ci kàttanu Yàlla incha Allah, ci mbaaxam. Luñ ci mën it danañ ko def, luñ ci mënul it danañ la ne mënuñu ko, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ayca, kon moo ngi noonu. Ah, ñuy waaj li nga xamante ne mooy émission Xam-Xam Le, di leen wax ni la nu ngeen ko bëggee yéen askan wi, nu ngeen ko soppee ak lépp lu ngeen bëgg ak borom xam-xam bu ngeen bëgg ñu dem seeti ko, dañuy dem seeti ji ko, ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy jafe-jafe yi am ci àdduna bi, ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy saafara yenn jafe-jafe yi. Muy seen émission Xam-Xam Le, seen deuxième numéro émission dina ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.